Ku ma bëgg a yóbbu ci kaso, loolu di nga ma yóbbu ci kaso. Man maay jàppale daara yi ba ca Sàmba di ca Demba, ni ko waa ji doon waxe. Waaw, di jàppale fu ma mën a jàppale étudiants yi dinaa ko def, fu ma mën a jàppale élèves yi dinaa ko def, parce que dama jàpp ne maire yi munta am te du jàppale nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew ma. Tere nañ ñu nag dugal sunu loxo ci ay tabaski ak i korité ak yu mel noonu, ñu ni commune ñoo ko yor, parce que dañu ne bu fekkee ne da ngeen a dugal seen loxo ci mbiru tabaski, man ngeen jàppale kenn, commune ba jàppale ko. Loolu xel mën na ko nangu, mais école yi xam nañ leen, ñun li ñuy def xam nañ ko bu baax a baax a baax, te fu ñu mas a jóg jóg jëmale fa suñu jàppale def nañ ko. Kon bu IGE ñëwee sulli lool, te man maa ko daan wax audience publique bu jot, leeral naa fi ne surtout bu ñu daan wax ci ndimbal bi ñu war a jox étudiants yi, ne leen fii IGE bind nañu fi ne ñu ne maire de la ville bul bindati ci budget bi lu bokkul ci sa compétence, wëlbatiku ne préfet bul approuvé te budget bu am lu nekkul ci compétence su ville, wëlbatiku ne receveur percepteur municipal bul fayeti dépense bu nekkul ci compétence su ville. Mais am na lu bëri loo xam ne mi ngi ci biir compétence ville ci ñoom li ñu nangu, loo xam ne boo ko càmbaree gis ne moom ak li ñuy bañ benn la, du dëgg. Mais ba tey jii amul fii ci Sénégal koo xam ne mën ngaa taxaw ne ci sa wàllu doxalin yow yaa ñu gën a leeral. Loolu moo tax dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Moo tax tey jii rapport IGE démb ak rapport IGE tey ak rapport IGE suba moo ci yem. Boo ci manti doon, buñ ko indee, bu ñuy yëkkati loxo ñun ci kaw la ñuy nii la ñuy def. Nous avons les mains noires mais propres. Bi ñuy doog a fal OFNAC, maa fa njëkk a dem, te maa fa demal sama bopp, ñëw ne leen damay ñëw def ci déclaration de patrimoine. Booba maanaam Nafi Ngom Keïta moo fa newoon. Mu rafetlu li ma ñëw spontanément, ba pare ne ma nag waaye nga jéggal ñu ndax dañoo pareegul, maanaam dispositif bi ñu war a def pour recueillir déclaration de patrimoine yi moo pareegul, waaye pour rafetlu sa tànk yi, bis bu paree ñun ñooy déplacé wu ñëw Thiès recueillir sa déclaration, ba pare def point de presse rafetlu ko. Ma ne ko jaru ko, ndax je n'ai aucun patrimoine à déclarer, patrimoine zéro. Waaw, wër leen fu leen neex, patrimoine zéro, fu waay neex na wër, du suuf, donc du kër, du oto, du leneen, c'est-à-dire patrimoine zéro. Yére yi ma sox sax moom ma leen Malick Diakhaté leen.